Caat, xool ma, man la Aboy.
Aboy, lijjantewu ma la, xooluma la, sóoraalewu ma la.
Xam nga dama lay duma, dama lay daan. La kat dinaa la jàpp, dóor la, daan la.
Du yaa may téye, du yaa may dóor, du yaa may daan. Au contraire, maa lay dóor, maa lay duma, maa lay daan. Si doo si mun dara, doo si mun tus. Xale laa, dañu maa yónnee yàqamti ma.
Lébu yi ñoo ma yónni yàkkamti ma. Yow munoo maa téye, munoo maa freiné. Bu boobaa dinaa la jàpp, dinaa la duma, dinaa la daan, te maay kii lay freiné.
Du yaa may freiné. Incha Allah lu jour ba lu fa xaw maa koy def. Maa la gën a nekk xale, maa la dàq bëre, maa la ëpp doole.
Mag nga, moo la jàppee doo doy. Dinaa la wan tey waa Dakar li tax ñu bàyyi la fi. Wan na leen ne Caat du tus.
Yow ngay paa, bu jour ba xam ne doo dërëm, bu jour ba xam ne doo bëre, doo puus, doo paas.
Te dinaa la daan ba pare, sama reliquat dinaa si yëkkati paas may la ko. Bu ko defee nga mën see defalee sa bopp.
Aboy, yow damay, yow maa lay daan, au contraire maa lay daan, jox la sa reliquat nga ñëw seet si ma, ma berne la nga ñibbiwaat, dugal ba sa koñ nga ñibbi, incha Allah.
Da ngaa juum, fi nga dal baaxul. Kii fi ñëpp bàyyi yaa ko jël. Dinaa la wan ne doo tus, bu ma la jàppee doo doy.
Bu subaa da nga dëggal sa bopp, bu arrêté benn pas ma taxaw, nga taxaw ma fekk si la, jàpp la, duma la, daan la, si doo si mun tus.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Ñuy nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu Yàlla yërëm leen, xaare leen àjjana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw Yàlla na fi Yàlla génne ba ñu dellusiwaat suñu biir. Ñu leen ñu nuyu di leen ko defal nag comme ni leen ko daan defalee. Waaye tey yaakaar naa Badou ñu ngi fii ci Pikine, invité kenn ci xale yi koo xam ne macha Allah dafa marqué empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xam yaakaar naa làmb reconnaître na ko, ndax yaakaar naa ko def 14 combats bokk nga ci làmb. Kooku mooy kan? Ki ñu naan Onde le Fou, fils de Dëgër Moussora. Tey moom lan dalal Badou, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, ci carrière am ak fu mu jëm ak ñun. Bu ko defee rek ñu jox ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Onde, nuyu na la, siyaar.
Waaw, ginnaaw baatu onze billah bismillah inna wali Allah, ginnaaw bi ñu sante Yàlla julli ci yonent bi, waaw, ñu ngi ñaanal suñu waajur fi ñu tëdd, di ñaanal sama yaay mère Dëgër Musóor fi mu tëdd, Yàlla na suufu njar oyof ci kawam. Waaw, di nuyu waa Pikine, rawatina waa ginnaaw raay ADN, suma lim national comme d'habitude, Lay Kapo, Chérif Diène, Moussa Yandé, Abdou Sembène, Karbala, suma xarit, suma doomu ndey, sama yaay ndey Mari bu sëñ Fallou, sama yaay Mari ginnaaw raay IPD, suma papa Gorgui Diop, ah, sama yaay Mari. Maa ngi nuyu waa Pikine yëpp, di ñaanal suma doomu ndey Jaguar fi mu nekk, Yàlla jëlee ko fa, xam nga, di ñaanal Sénégal yëpp tamit quoi, ñu ngi leen di fay, bëgg nañ.
Ayca, dégg ngeen noonu, champion bi nuyoo na, bu ko defee ñu dugg moom ci waxtaan bi. Mais Onde, temps yi état bi mooy loolu de.
Waaw, juste que ni loolu moom moo ñu war, parce que ñun dañoo nekk ay nit ñoo xam ne gox bi ñu dëkk dañoo yaakaar te ñun ñooy représenté gox bi quoi. Waaw, kon war nañoo xam ne ñun liggéey dong moo ñu jig, ndax li nekk suñu kanam, li ñu jëm moo gën a metti ci que li ñu jógee quoi. Waaw, amatuñu temps boo xam ne nii dañoo war a xool naan nekkoo ci dara wala amul doole wala nangam, wa dépassé nañ niveau boobu. Waaw, ci niveau liggéey lañ toll quoi, ndax daa am ay bañkat yu nekk suñu ginnaaw.
Mais Onde, dañoo gis ni macha Allah, Onde boo ko xoolee xam ne mu ngi ci état, mu ngi entraîné, mais Onde ay combat am day jafe, la mooy waral loolu?
Waaw, juste que ni chaque jour que moo wax ko mooy man damaa bokk ci làmb, làmb moom mooy suma métier, moo yàq suma jàng, moo tax defuma leneen quoi, làmb rek laay def. Waaw, ñu xare ci nag, parce que nit dina toll foo xam ne ci liggéey daf ciy bëgg avancement, ndax ceeb sax daa yokk ak diwlin, léegi soccu sax dafa yokk. Kon waxuma la am nag ñun ñi nga xam ne buñ jugee drainer ful nit ñi, xam nga li ma wax, nit ñi dañuy topp. Kon war bu ñuy bëre mosuñoo bëre mu yaraax wala mu géey wala ñu bëre ba pare amateur yi kontaanuñu wala benn affaire, xam nga.
Mais ay combat am lu koy jafeel ci moom lay doon wala ci adversaire yi la wala ci promoteur yi lay doon?
Waaw, des fois dañ lay proposer ay adversaires yoo xam ne boo ko jëlee àdduna bàyyi la, nit ñi dañ la ciy xeeb, parce que dañ naan waroo bëreek ñoom wala ñun la kuy kooku. Beneen bi mooy des fois ñu fay la cachet boo xam ne ni yow bañ a bëree sax moom moo ko gën, ndax buñ la fayee cachet boo xam ne ni yow boo jugee léegi am ko, jarul nga koy jël. Xam nga li ma wax, parce que ñun dañoo am ñu topp suñuy ginnaaw, bu ñu jugee mbooloo jóg ba pare làmb dafa laaj da nga ciy investir quoi. Boo jëlee combat li nga ciy def day, waaw, mooy ëpp liñ lay fay quoi, waaw.
Mais Onde bokk ci ñi nga xamante ne yaakaar naa Ada Fass kenn dootul lim làmb te doo ko làmb, bokk ci xale yi gën a të.
Onde le Fou, yow kese yaa ko daan, yaakaar naa. Mais la moo tax man champion yi nanguwuñ jël Onde le Fou bëre moom? Parce que Onde dafa yàgg ci yoon bi.
Waaw, parce que noonu la demee quoi. Man fi ma nekk nii waroon naa ko dépassé bu yàgg, mais topp di maye chance, di maye chance, di maye chance, te juste que ni koo bëreel boo ko daanee ñun la kooku diwoo ko daan, léegi bëreewaatal ak diw, boo bëreewaat ak diw nangam. Calcul bi ñuy def baaxul quoi. Loolooy gën a tardeel su may combat. Est-ce que comprendre nga? Mais ku ne xam na ni man ñi ma waroon a bëreel, parce que chaque jour moo ko man sama adversaire potentiel Siteu la, moom laa war a bëreel.
Siteu bu jàmm ga.
Sama adversaire dox nañ suñu combat trois fois mu yàqu, mais quatrième bi dafa war a antu. Waaw, parce que moom mooy sama adversaire, parce que moom bu bëree.
Mooy Siteu mi daan Papa Sow barki démb nga wax, wala Siteu bu Ngor, wala ban Siteu?
Non, waaye ban Siteu bu Ngor? Siteu jàmm gën nga naan ma Siteu bu Ngor, yow lan moo la daal?
Yalmin.
Waaye man maay dof bi nga naan ma yalmin bi. Kan mooy yalmin bi? Man maay dof bi bi ngay démarrer léegi waxoo ko. Onde le Fou, fils de dëgër musóor, xanaa jeexal na wax.
Mais fi nga tànn.
Pourquoi yow sax man may wax Siteu ngay am benn doute quoi, yow que ni Siteu bee laay wax wala beneen? Xam nga yow sax, yow man damaa jàpp ndax maa yàpp yow respecté woo.
Non, yebu ma la sax, mais Siteu ak ci lim jógee daan Papa Sow.
Mais man ci lan laa jógee? Papa Sow bi ko Siteu, Papa Sow champion la, mais bi ko Siteu daanee ba pare lan la wax Siteu? Nee na daf feebaroon, kon moom malade la daan, moom ku feebar la daan, man ku wér peng laa daan. Yow yaa ko wax. Man ndam li ma jóge moo gën a rëy bi ma jóge. Bu li muy drainer ci ful bu feesalee fii, man waa Pikine dañuy dox, waa ginnaaw raay dañuy dox dugg biir arène nationale.
Mais Onde, Siteu moom mënoo ko ëpp mbooloo. Siteu gis nga keroog ni mu def arène nationale.
Déggoo li ma la wax, man Pikine laa la wax, dañuy dox dugg si ci làmb ji. Dañuy dox dugg si. Man talib bees laa yaroo, syndicat fa laa yaroo, fa laa màggee ba ñëw ginnaaw raay ni waa ginnaaw raay dañuy dox.
Mais Onde, yow la moo tax nga tëb ñëpp Siteu, Siteu?
Mais Siteu Ama Baldé, yow yaa la gën a xam ne yenuwul maana.
Mais loolu la gars yi di wax de, waa jàmm gën moom foo dugg ñu ne la Siteu Ama.
Yenuwul maana, Siteu Ama Baldé yenuwul maana. Ama Baldé warul bëreeg Siteu.
Lu tax warul bëreeg moom?
Eggu fa.
Siteu dabagul Ama.
Waaye Siteu dabul Ama, dabul Lac de Guiers numéro 2. Coow moo leen coow, nit ñi ñoo jéem a influencer pour loolu am. Siteu man la war a bëreel, man maay adversaire am potentiel, amaatul keneen ku mu war a bëreel.
Mais loolu est-ce que Max Mbargane dina ko ci bàyyi?
Waaw, mais bu ko ci bàyyiwul tamit looloo war a am. Xaw ma ku ko ciy bàyyee, ku ko ci bàyyiwul, man loolu lijjantiwu ma ko. Li may lijjanti mooy maa ngi moom ñoo war a bëre, même bu ñu bërewul maa ngi moom ñoo war a bëre.
Mais Onde, Siteu est-ce que gënu laa doon xale tam?
Waaye ban gën a doon xale? Siteu ñoo débuté ndoo.
Yéen ñaar.
Siteu ñoo débuté, nee naa la dox nañ suñu combat lig ñu ko laaj dox na ko. Kii ki tëgg combat ñoom Ada Fass bi nan la tudd kii?
Kii
Pape Abdou Fall dox na ko. Est-ce que comprendre nga? Abdoulaye Ndiaye mi ngi may dégg, ñoom dox nañ ko man nag quatre fois muy yàqu quoi.
Muy yàqoo ci yow wala ci moom?
Non, des fois ci ay problème mu prix lay yàqu, des fois ci moom. Xam nga làmb ji di def nii, mais dañoo war a bëre parce que maa ngi moom bi ñu tolloo ci bëre dañ ko fayoon loo xam ne nii. Xam nga làmb dafa am ay mbër yoo xam ni ñoom ay ngaaga lañ, parce que Siteu mënuñoo war a bëre maa ngi moom ñu fay ko triple li ma war a fay man. Est-ce que comprendre nga? Looloo doon waaw, loolu moom moo doon yàq làmb ji quoi, parce que maa ngi moom boobu ñëpp xam nañ ni suñu combat maa ngi moom jaaru na, mais li ci ëpp problème mu cachet moom moo ko doon yàq. Mais bu bëre amee, bu bëre dee am, nit ñi wax dëgg rek naaw naawuñu féex, xam nañ ni maa ngi moom mooy làmb ji. Siteu Lac de Guiers 2 foo koy teg? Fan nga koy teg?
Ah, pour amateur yi ñu ngi koy waxtaanee.
Mais am déedéet, da nga naan gaa yi ngi def ay influence ci TikTok beeg ak yéen ñi nga xam ni yéen a ngi yor seen micro di influencer nit ñi, di ko defal ci bopp nit ñi, mais loolu warul sax mën a nekk.
Mais Siteu boo laajee lu ko booleeg ay Lac de Guiers, parce que Lac de Guiers dafa daan Papa Sow, mu daan Papa Sow, yaakaar naa loolu war na mën a boole Siteu ak Lac de Guiers.
Waaw, mais yooyu Lac de Guiers ba mu daanee Papa Sow yàgg na, ba mu daanee Papa Sow yàgg na. Siteu boobu ci ay défaite la jógee, est-ce que comprendre nga?
Mais yow gisoo ni Siteu mën na daan Lac de Guiers?
Déggoo li ma la wax, man la war a bëreel nga naan ma ay Lac de Guiers. Man sama yoon nekkul ci digganteem ak Lac de Guiers, sama yoon nekkul ci kenn. Ñoom ñoo ñëpp ku ko ci jël amoo fulla parce que egsiwul ci yow.
Egsiwul ci moom.
Waaw, egsiwul ci yow. Loolu li gën a rey làmb ci la bokk.
Léegi yow Siteu nga bëgg, su fekkee Siteu bëggut a bëreeg Onde, Onde ñan la war a bëreel ñeneen?
Non, bul ma ni moom buggul a bëreeg man, yow da ngay appliquer ni loolu moom moo war a am.
Non, yow loolu nga bëgg.
Non, yow.
Amateur ñu ngi lay dégg, promoteur ñu ngi lay déglu.
Mais man li looloo neex.
Moo neex.
Onde Siteu moo neex, loolooy làmb ji. Yow bul ma ni bul fi taxaw tey comme kuy plaider Siteu quoi.
Non, plaider ma ko.
Non, boo ma nee comme moom buggul jaadu na.
Mais dama gis yeneen combat yoo xam ne
Loolu moo tax bi ñu nee Ama Baldé Siteu, waxoo Ama Baldé bu bañee kan la Siteu di jël? Bu Ama Baldé bañee lu pourquoi waxoo ne.
Onde ba léegi néew ma yaag Siteu, yaag Siteu jaaduwul, yaag Siteu làmb la, parce que yow yaakaar naa def nga ci làmb loo xam ne Làmb reconnaître na la, war nga mën a bëre ku ne ci làmb.
Loolu force la.
Waaw.
Loolu moom force la, dama koo def.
Mais li ma lay wax mooy bu Siteu fekkee Siteu d'accordul, ñeneen ñan la Onde la fu war a bëreel?
Nekkul loo xam ne
War nga bëreeg Siteu, d'accord, mais bu Siteu jëlul avance bi.
Kenn ku dul Siteu moom laa war a bëreel. Siteu.
Mais gis naa keroog benn boy dab la de, sëkkatal la ne yow rek la bëgg a bëreel moom.
Kan la? Kookan la?
Booy bawol bawol.
Kan la?
Mor Kankang.
Kooku moo wax ay waxam. Kooku juste que ni man bi may taxaw di bi ma ko nangoo jël, parce que dama koy wax, man damay dox caaroy géej bi may entraîner ginnaaw raay fépp, ay boy yu ndaw maire yi ñëpp lay wax: mbër, lan moo la teree bëree, lan moo la barke alxuraan. Damay dem ba damay rus. Yow ma ñëwee bañ naa ko ba làmb ja, man fii caméraman yi di taxaw, fi ngeen di taxaw yéen fal ay taxaw, parce que amateurs yi damay dem ba lan la lan la. Man ñu bëri dañ may laaj sa kaa, man Onde daf maa jaaxal, lan moo la téye. Looloo taxul ma bëgg a wàcc jël ko moom, wala ma jël ko mel ni Diène Kaïré, wala ma jël ko mel ni Zos. Est-ce que comprendre nga? Pour wane waat suma bopp. Mais man sama adversaire potentiel ki ma war a bëreel, Siteu la, moom laa war a bëreel.
D'accord, Siteu nga bëgg a bëreel, mooy sa adversaire potentiel. Mais tudd nga léegi benn combat bu neex boo xam yaakaar naa Sénégal tam dinañ ci d'accord, mooy sa diggante ak Zos.
Waaw, sama diggante ak Zos, waaw, ñàkk pexe nag moo may booleeg moom quoi.
Ñàkk pexe moo lay
Moom bu ma bëreeg moom, bu ma bëreeg Zos wala Diène Kaïré, ñàkk pexe moo ma booleeg ñoom, mais Déedéet, romb naa foofu.
dépassé nga leen.
Déggoo li ma la wax, man Siteu laa war a bëreel, loolooy làmb ji, man moom laa war a bëreel. Non, loolu dafa war a leer, parce que damay ragal ñu dem ba keroog yomal xiyaam ñu jug, yàlla war a taxawaatal kii daan ni Onde ak Siteu nañ ko soufflé ba pare ma doog a atte jaam yi, parce que loolu noonu xam nga dafa des ci bopp nit ñi quoi.
Badou, combat boobu ku koy arbitré?
Non, loolu dafa des ci muuti.
Muuti.
Muuti yoo koy arbitré. C'est comprendre nga, loolu dafa war a leer quoi. Nit ñi dañu war a xam ne loolu lu war a leer la, nekkul loo xam ne nii dama koy sax moom mooy loolu wax nii moom mooy nangam.
Mais dégg naa ñu ngi doon dox sa diggante ak benn boy moom, boobu moom ci yow la yàqoo. Ñaabu ndaw.
Waaw, ñooy doon déggoo li ma la wax, ñooñu ñëpp juste que ni ma bëggee bëre ak ñoom, man maa bëgg a bëre moo tax. Mais munoo jël mbër tamit ba pare ay nit naan la kan mooy kooku, wala kooku waroo bëre ak moom wala nangam, ay nit ay xeebel après di ci am quoi. Après yow da ngay dem am ndam sax, dañuy wax ni ah kii moom moo mën kii, ba ñuy dem xamoon nañ ni lii moom mooy am quoi. Yooyu moom moo lay. Mais xam nga tey boo ne woon Onde ak Siteu, tey ñii dañ naan waaye tey Onde dee, ñii ne waaye tey Siteu dee, loolu ñu xam ni dër bi la. Waaw, parce que ñun dañoo mën dër bi. Waaw, loolu dër bi la. Siteu tey bu fekkee ne tey taxaw na di wax Ama Baldé rek tey, juste que ni dafa am ay mbër yoo xam ne ñoom ay complexe lañ, ñemewuñu bëreeg Siteu wala ragal nañ fulu Siteu wala dara. Ñaareel ba mooy moom muy tudd koo xam ne man suma idole la, muy Jules Baldé. Te Jules Baldé man ku ko laal danga may laal, man kooku man maa ko bëggal sama bopp. Jules Baldé man maa ko bëggal sama bopp. Man amul kenn koo xam ne ci live bi nii dama lay fan wala ma lay bàyyi xel, ndax man waaw dof laa. Waaw, man anyway quoi, man waaw man kase damay dem. Mais Jules Baldé man maa ko bëgg. Mais moom bu taxawee naan ay Jules Baldé ay moroomam yëpp dañ ko daan wala ay moroomam yëpp dañ ko duma, xam nga li ma la wax, te moom mi ngi ak ay moroomam, munul romb ay moroomam, xam nga dafa ñaaw quoi. Te loolu noonu li ma gën a metti loolu ci la bokk, te loolu dama koy faj. Loolu force la, man dama koy faj.
Li muy wax Jules Baldé daf laa naqari.
Loolu dama koy faj force, bu ñu bëree force dama koy faj. Barki Serigne
Mais attends, combat bu taxawee nga ñëwee ak noonu, est-ce que loolu du la du indil ay jafe-jafe?
Non, man li des ci suma live yëpp, xam nga lan laa koy def? Sujet verbe complément pour avoir une phrase. Man point, amul leneen, sujet verbe complément rek.
Buri laa dégg français.
Non, man waaye yow looy wax nii, yow man ma jàngee école 7.
École 7.
Luy sa problème CM2 nga naan ma lan?
CM2 classe nante yi.
Waaye yow non, déggoo li ma la wax, man école 7 laa jàngee, foyer syndicat. Ay mënumaa nekk ngaaga, ay usine banaana yi ginnaaw raay, ay mbalitu tubaab. Est-ce que comprendre nga? Waaw, noonu la demee. Lekk ci ferñeent yi nag yi nga xam ne nii gars yi xamuñu ko, ay buy, ay koko, ay siddéem, ay solom yooyu noonu, xam nga. Non, déggoo li ma wax, looloo tax ma am doole, du ma gaaw a.
Mais yow taw Onde, est-ce que nekkul li ngay freiné waate moo tax gars yi tam duñ la bëgg a jël? Booy ba mu ñëwee nekk ci dynamique bu garaaw, yaa ko freiné, mooy Ada Fass.
Non, man loolu dama ko chaque jour dama koy wax, man loolu dama koy sax fàtte, nit ñi ñoo ma koy fàttali. Wallahi al azim, maa ngi koy nuyu moom tamit, champion la, ndax bërki démb la toog signature, ñëpp di ko laaj, mu ni Onde moo ma def mbër. Te juste que ni baaxam moom moo tax mu wax loolu, ndax jàpp nañ fi mbër daan ko ba pare, après moom muy saltel quoi. Mais tuuti moom moo gën a tuuti sax ci man ñi ma def mbër, ndax man gox bi ma dëkk ñi ci ëpp bu ñu bëggee làmb man maa tax, man maa doon génn di dem di bëri ji di xam nga ba produire ay champion yoo xam ne nii ñu ngi suñu écurie. Tey écurie xam sa cosaan, mbëri fa nekk di bëri yëpp Bu ñu daan bëre seen avance sama loxo la ko Malick ñi nga di teg. Est-ce que comprendre nga? Kon moom dafa baax moo tax muy wax loolu. Mais man fàtte, damay fàtte ni sax wallaahi bëre naa ak Ada Fass. Man dama koy sax fàtte. Bi ma bëree ak moom ba pare laa ko fàtte. Maa ngi ci beneen level parce que xam naa ni daan ko dul kooku jomb ma. Man sama bopp bii wala sama xel mii li ci nekk du loolu. Daa am loo xam ne nii dama ko war a prouver wan nit ñi ni damaa mën a bëre, damaa mën a xeex. Est-ce que comprendre nga? Beneen bi mooy daa am ñoo xam ne nii dañ ma yaakaar te dama leen a war a teral quoi, waaw.
Mais fi nga ko bëggee daf maa jaaxal, ngay laaj dama nga États-Unis moom nekk ci boppam.
Waaw.
Kenn xamut bu ñëwee nag nu muy toll ak nu muy mel.
Non, daa ngénte ji woon.
Dafa.
Siteu dafa demoon ngénte ji. Siteu entraîné jiwul de, dafa ngénte ji woon, xam nañ lépp. Moom xam nga dafa dem def affaire ñëwaat dem ngénte ji.
Dem ngénte.
Waaw, mais ni ñëwaat day ñëwaat, man xam naa ne day ñëwaat.
Yow daal bu ñëwaatee doo ko may jàmm.
Non, du question que may jàmm wala ñàkk a may jàmm, mais lu war a am la. Loo xam ne ni Yàlla buur bi moom moo ko bind dogal ko. Xanaa bëggoo leen keroog yombal xiyaam nag ñu tardeel leen fa.
Ah, loolu de moom a ci xaw a loolu moom bu ci naree am moom na si tëjal avance bi ngeen bëre ko fii ci àdduna moo ñu gënal moom.
Waaw, mais loolooy yoon.
Mais Onde tur bi Onde le Fou.
Waaw, Onde le Fou juste que ni ñun benn xale lañ, yaroo màggee yaroo talib bees, màggee ginnaaw raay, fowee li xale di fooye yëpp nag. Xale di fooye yëpp ñu fooyee ko, ñu yar ñu fi ñu war a yar nag. Xam nga li ma la wax, ñu mel ni ñu war a mel, Yàlla dogal ñuy dox ba dugg ci làmb. Gars yi ni pourquoi pas Onde le Fou, parce que chaque jour moo ko nit ku nekk boo dee dund war ngaa mën a jëriñ sa askan. Jëriñ sa askan nag nekkul da ngay jël xaalis di leen ko jox wala dara, mais war ngaa mën a représenter ci sa gox benn affaire boo xam ne nii boo jugee rek ñu ñooñu gis seen bopp ci yow. Léegi ñun ñu préféré représenter ñi nga xam ne ñoom mënuñu wax, amuñu xel, Yàlla moom moo leen nattu, teg leen nattu quoi. Mooy ñi nga xam ne ñoom ay dof lañ. Chaque jour moo wax ko, dama koy wax gars yi di ma reetaan. Xam nga dof yi dañ leen di jàpp di leen maltraité, dof yi jigéen ñi dañ leen di ëmbal, dof yu góor yi diryanke yi dañ leen di sang ba ñu set ñu fat leen, xam nga di sëy ak ñoom. Xam nga ay affaires yoo xam ne nii ñii dañ leen di jox gàllaaj ñi leen boo sëy ak dof am xaalis. Dof yi ñu te benn dof bu rayoon benn nit tey, xam nga Sénégal yëpp dof yi dof yi dof yi. Beneen bi mooy nit ki day parent bi day am ay doomam, kenn ki xel mi manqué, il lieu mu jàppale ko mais da koy nëbb quoi, wala mu bàyyi ko muy taxawaalu. Parce que dof yi nga gis ci mbedd mi yëpp ñuy tambaambalu, ku ci nekk am nga kër, am nga ay mbokk, mais tey ñoom ñëpp dañ leen a bàyyi ñuy taxawaalu di tambaambalu. Te pourtant bu fekkoon ne borom alal la, boo toogee gisoo ko sax ci sëriñ ngay dem naan sama doom ji dañ kaa naawtal ak dañ ko dëddaleeg man ak te xaalis bi moom moo tax quoi. Ñu xam ne loolu nattu suñu borom la. Fii ak nit a ngi dund jomb la quoi, Yàlla moom moo koy nattoo jaamam. Léegi nag li Yàlla di nattoo jaamam te yow fii ak yaa ngi dund jomb la, boo gisee ku mu dal war nga koo mën a dawal yërmande quoi. Ñi ngi ñaan parents yi ñoom ñu dawal leen yërmande. Ñu ngi ñaan tamit ñi nga xam ne ni ñu mën nañ ci dara, parce que gars yi dañuy jëlee ay dof ci dëkku àll yi sax.
Doguma la, mais xeex bii nga jël nii di ko xeex, est-ce que xam nga ni laaj na gars yi jàppale la, ku ci mel ni état bi wala sa maire gox, est-ce que ñooñu ñu ngi ciy taxaw wala yaa ngi ci def ay démarches?
Non, man li may def nii, man wax naa la ko suma live, man li may def xaaruma kenn dugal ci loxoom, parce que monsieur le maire bi ngay wax, sama maire gox wala état, Macky Sall dof jomb ko moom, madame Faye Sall dof jomb ko, sama maire dof jomb ko, dof jombul kenn, jombul kenn. Te carte d'identité bi nekk ci li nekk ci carte d'identité Macky Sall, looloo nekk ci carte d'identité bi. Dof bi citoyen sénégalais la, moom dañ ko war a jàppale. Président Ousmane Sonko dama koy dégg chaque jour muy wax, mais moom du ci sax communiquer, juste que ni nit ñi dañoo dem ba ñoom dañ leen a fàtte quoi. Est-ce que comprendre nga? Boo taxawee ñaanal ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci kaso yi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir suuf, dañ koy war a boole ñi nga xam ne Yàlla dafa yóbbu seen xel. Parce que man gis naa koo xam ne gars yi dañ naan dof du wér, mais boobu daa demul njar rek. Boo demee njar ñu faj la de. Barki Serigne Saliou.
Njar mel ni
Dëkku Serigne Modou Dia, ku fa dem ñu faj la. Am bëri na ay dëkku yoo xam ne nii dañuy faj dof.
Yóbbu nga fa ay dof ñu faj leen.
Man damaa dof te fa lañ ma faje. Man muy wax ak yow nii dof bu tane la.
Man li may def ni mbaa wóor na.
Boo gisee ni may xoolee rek nga xam ne dof bu tane la.
Badou, li ñu def mbaa wóor na.
Mais nit ñi duñu bàyyi loolu xel quoi. Parents yi nañu delloo si ñoom seen xel, xam ni nattu la. Gis nga Sénégal dañoo am benn erreur, mooy Yàlla bu la tegee nattu sax ñoom dof lañ lay jàppee. Yàlla bu la tegee nattu nii nga dox nii tuuti xaw a waxtu wala nga dox nii am benn comportement boo am rek, dof lañ lay jàppee. Te pourtant ñoom bu ñu demee ba def lu leen arrangé wul, dañ naan ñoom ay dof lañ. Est-ce que comprendre nga? Bëri na ay autorités yoo xam ne nii ñu ngi fi, dem nañ wuti seen kayitu dof pour bu ñu defee toj-toj ñu ni ñoom ay dof lañ.
Est-ce que comprendre nga? Waaw, mais nag te wàll yu buy ñëw ci àdduna wala nit kuy ñëw ci àdduna, da ngay jël melokaanu dof, parce que dof Yàlla dafa jël ci ñoom ëmb ëmb ci lépp. Mooy dof dafa xam li ngay dund yow ba pare, am beneen vie bu muy dundaat boo xam ne ni yow xamoo ko. Waaw, kon gars yi nañ leen dimbale. Gis nga dëkk bi metti na, ñamu mbaam amatul, dafi amatuñu fu ñu lekkee. Waaw, nit ñi sonn nañ, xam nga, nañ leen jàppale quoi. Ñooñ dañoo bokk ci ñun quoi. Waaw.